Nga ne élection bi léegi tey mu jot.
Waaw, léegi
Ah, man mosuma dox fenn bañ na ma yoolu yee ñoxor yee yoolu. Ah, kenn xamul ma. Man léegi dama bëgg a foo xam ne nii su ma fa demee rek curax rek siw.
Yow de foo naa man rek maa la xam.
Ah, ñu sànnil ma, ñëpp xam ma, ma jël réew mi nag.
Bu doon dee man a mege kenn xamul la.
Waaw, loolu nag laa bëgg mu jeex tey. Ah, dama bëgg a foo xam ne nii su ma fa àggee rek, su ma génnee rek ñu ne mu ngi ne rek, ñu sànnil ma, ma jël réew mi.
Ah, war na jeex moom. Xam nga lan, man xam nga lan moo ma ñor. Man suma business bi booy, depuis 1900 la ubbi business ba léegi. Yow xam nga si dara.
Dee dinaa waay.
Booy, depuis 1900 la ubbi business, waaye suma business bi mënut a dox.
Aliou, noppalul yow, joo noppalekul, joo sa business bi di dem, noppalekul, waxal suma politique bi.
Xaw ma fenn fu xam ne foofu laa mën a advertiser suma business.
Man moom suma yëfi sport bi
Ah
Xam nga yow moom lii
man moom
ah ah déedéet, waxal si politique bi, bàyyi yow sa business bi dem.
laa la yow da nga iñaan, yow moom sa bopp rek. Déedéet, yow da nga lii booy, yow da nga iñaan booy.
Yow man moom suma yëfi sport bi moom dara laa si yëg. Man daal léegi news bu correct sax du ma ko yëgal. Parce que Demba Ndiaye laa dégg ne Messi dafa transfert fii Real Madrid, nekk loolu amul.
Ah,
Duñ joxe news bu correct.
Xam nga moom suñu problème yi moom nit ñi suñuy wax lu correct, moom muy indi rek booy ne woo.
Noonu la mel, nit ñaa ngi wax affaire politique si waa business nga ne yóbbu si
Booy mele yow doo wax lu correct. Yow kii di wax affaire produit, man ma waaye affaire di wax affaire business, nga ma wax affaire sport.
Nekk feebaram la. Ki nekk problème am.
Ah waaye yow sa problème amul benn njëriñ, yow amuloo problème waaye.
Waaye fooy dem? Yow fooy dem?
Booy, xam nga lan la? Dama am.
Man kay maa xam nga sax fu maa dem, maa ngi dox rek pour xam man fu maa dem na curox rek siw.
Waa xaaral ma wala, xaaral ma wala. Booy, xam nga man affaire man business laa day def.
Man daal maa ngi nga jël réew mi, loolu suma yitte léegi.
Man maa ngi am na suma benn xarit, moom business am bi def di over dox, waaye xaw ma lan mooy secret bi si biir. Mun nga man xam nga lan laa bëgg.
Mooy kan?
Affaire yow politicien nga. War nañ faa doxantu ñu seet ñooñu lan mooy nekk seen secret si biir, waaye ñooñu affaire bi du nen de.
Ah déedéet.
Am na fu ñuy advertiser de fi si pet yëgaluñ ko nit ñi.
Ah, loolu la kay, ndoxum neen du forox, nañ dem foofu, nañ dem foofu, loolu kay mooy seen
War nañ faa dem de.
Fan la, fan la?
Si benn lii si kër bi la.
Tuubaa murid la rek, nañ dem.
Ah.
Fii.
Ay topp ñu.
Dem foofu lu
Waaye daa moo gën de.
waaye dafa nag
Oh, yow da nga ko may.
lan sa problème.
Ah, yow sportman daanu da ko waru ko wàññi dara.
Yow ay soo ma dooree ma la fay soo ma.
Ah, yow kon xanaa football bi ngay wax seetlu la
Waaye nii la foo naa ñoo toog na la de foo naa.
ñoo nekk nii.
Plateforme léegi mu ngi woot de. Am na yow danga ko lijjanti. Man kay maa ngi laa ñaanal, su nekkutoon yow lii yëpp du ma ko lijjanti. Xoolal suma business moom yëpp a ngee dem normal léegi.
Baax na daal. Nee na daal man heure suba bu ma xëyee rek maa ngi si nee na news sax, news sax suba teel suma bis.
Nee na ma mus léegi moom mu ngi toj dëkk bi.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah waay.
Ñu ngi fay.
Business bi léegi.
Ah, sant non waxu mënu war maa sant Yàlla sax, waaye ak doxut.
Fatou, na nga def?
Lu tax loolu?
Doxut.
Xanaa yéen yëgu leen lu nekk di dem si dëkk bi.
Waaye
Nee na Mamos Media plateforme.
Yëguñ ko.
ma ne dafa am li daw si dëkk bi tey yëguñ ko.
Yow naka sa bopp, naka sa business bi?
Man suma business bi kay léegi mu ngi perfect.
Yëgu leen ko kay.
Waaye loolu laa wax gars yi, ma ne leen yow moom xaw ma luy secret bi si biir de, waaye am na lu fa nekk de.
Yow
Xaw ma secret bi si biir, doole ma si nandal ma xam lu fa demee.
Nee na yéen daal ñun mënu la ñoo wax secret bi yëpp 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 sax. Suñ leen ko naree wax fii doo leen ñu déglu sax. Xaar leen ñu yóbbu leen si fi nga xam ne soo leen demee foofu.
Déedéet, dama guñ de, ma ne
Yow doon expliqué
Ah,
yow ñun balaa ñoo dem, ndax kooku xam na de, mun na dara si affaire politique.
waaw.
yëpp yëpp la xam. Soo demee foofu noonu media bi lépp lu fa nekk.
Xanaa gisuloo suma business bi nu gaawee léegi.
Man réew maa ma ñor de, damaa bëgg a jël réew mi de.
Ma ne nañ dem foofu rek, jarul expliqué, nañ dem foofu rek ak nee ne Mabus rek.
Ah waaw, baax na, jógal ñu dem, jógal ñu dem, jógal ñu dem, nañ dem, nañ dem.
Ngee xam
Sorry, sorry.
Waay yow tamit, waay
waaye
Hey,
nañ dem waay.
ñu dem yow.
Ah, xam na business bi kay, nañ dem.
Konko.
Donc
Salaamaaleykum.
Kaay leen ci sabaan la.
Ah
hey, defal ndànk, def leen ndànk, hey, ñoxor, defal ndànk.
yow taxawal yow. Xaaral
waa def leen ndànk, fii office la, da ngeen def ndànk rek ñu waxtaan ak moom mu wax leen.
Office, waaye su ñëwee dugg kay si bunta bi ñu war.
Waaw, yow duñu tere ay fii ñëpp a xamante.
Waaye defal, yow doo dem nanga, yow da nga ëppale, yow lu nekk rek yow.
Yow nag yow fi amuloo. Ah, yow daal ñu andi fii pour ñu dimbale ñu, wala nag ñu andi pour ñu dimbale la yow kenn.
Man suma
Ah, yow nga xam na dañ fi ñëw pour ñu dimbale ñun ñëpp.
What is going on here?
soxla moo ma ñor de, man seen soxla ñorul ma de, suma soxla moo
Lan
Xanaa
Ah waay, déedéet waay.
ma ñor.
yéen da ngeen bëgg a ñibbi wala la def leen ndànk rek
Waaye yéen da ngeen ñëw wax
Waaw, baax na.
dëkk bi.
seen problème wala da ngeen ñëw di xuloo fii?
Sorry, bala
Fii office la, office bi xam ne dafa am solo mu xam ne war ngeen di ñëw di lijjanti.
noppi
Waaw, wax ma lan moo nekk seen problème.
man ñoo ma àndal ñoo ñàkk a xel rek, bala ñu.
Man suma problème mooy man léegi 25 years maa ngi si politique, kenn xamul du ma génn fenn bañ jaar suma tur.
Waaw.
Understand? Léegi man media boo xalaat bokk naa fa, loo xalaat def naa ko, direct nañ ma fu ne, damaa dox dox ba wow. Understand nga?
You did not reach at
Léegi nag man léegi man leen léegi moom yitteel foo xam ne nii su ma si ne cumbax bokk rek, aduna bi yëpp xam ma, su ma ne tëll rek ñu ne mu ngi ne leen kay sànnil ma ma jël réew mi. Ah waaye man réew maa ma ñor de, loolu rek mooy sama problème.
Lii waaw,
Ku ma dimbale sama politique bi daal ñëpp xam ma, loolu rek mooy sama problème.
pour yow danga ñëw si right place.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin.
Sa politique dina dem si kanam te yow réew bi su yàggee, by the
Ah laay
Su neexee Yàlla daal.
grace of God you will be the winner, inshallah.
ah ay
Man tamit lu ma suma tànka mooy
Ne amee
laay la.
man tamit businessman la.
Waaw.
Depuis 1900 la ubbi business. Kii xam na si dara ndax maa ko njëkk a ubbi business fépp. Moom laa si Yàlla fi ubbi, waaye lu mu dee jarlee man du ma man suma bagage yu bari expire nañ, xaw ma fan lay advertise suma bagage. Soo gars yi jékki-jékki rek ñu ne ñu xaw ma fii Lañ ko utee. Soo ñëw nañ fii naa xaw ma nu mu fa demee.
Waaw, fii la. Waaw, fii la. Sëñ bi, yow nag lu la fi indi?
Man.
Waaw, businessman nga wala?
Ah, ñaanu ma ko Yàlla. Man daal yëfi sport daal moo ma ñor.
Sport rek?
Sport kese.
Da nga bëgg a dégg clear information?
Waaw, très information. Bu yàggul rek daal dégg ne xam nga message ngi Real Madrid nekk loolu amul.
Waa, jeex na. Waa jeex na. Léegi dama leen déglu, déglu leen ma man tamit.
Mu ngi fa kay.
Léegi tey seen business bi, sport bi, dangay dégg clear information. Politicien bi dina am good lu mu bëgg a dégg, dina ko dégg.
Soo ko waxutoon kay mu jaaxal.
Fii ngeen ñëw si Nene Mamos
Nee ne Mamous plateforme.
Waaw.
plateforme.
Ñu ne Mamous plateforme.
Waaw, dinaa leen won boo xam ne yoon boo xam ne da ngeen di connect seen business bi mu dem si kanam. Nene Mamos dafa nekk fi pour ñëpp si aduna bi yëpp, ñëpp Gambia rek, waaye aduna bi yëpp. Nene Mamos mu ngi fi pour sport man yi.
Waaw.
Nene Mamos mu ngi fi pour politicien yi, mu ngi fi pour business man yi. Te emuñ foofu de.
Ah.
Nene Mamos mu ne déedéet, dem na bi si gender equality, moo nekk ni góor ak jigéen yéen.
Soo yow su ma déggee sa wax daal,
Nene Mamos, soo bëggee information, soo bëggee dégg news, clear news information, trial nga log in Nene Mamos, dara du la jaaxale sa aduna bi, doo daaw.
yow su ma déggee sa wax, yow da nga bugg a wane ne moom dafa bugg a dajal aduna bi yëpp teg ko si loxo.
Nene Mamos nekku ne dafa bugga de. Nene Mamos dajale na yëpp, mu jox ko si seen loxo boo xam ne yéen a war a jël si procédure bi ngeen dem si kanam.
Daj alhamdulilahi rabbil alamin,
Nene Mamos moom fii pour ñëpp, du xale, du mag, du ndaw.
alhamdulillah. So naka la ñoo def ba loolu wax bi yëpp
Waaw.
Léegi ma ne.
bari na, naka la ñoo def ba jot?
Dama leen bëgg a wax Nene Mamos lu tax Nene Mamos mu nekk fii.
Déedéet, déedéet, déedéet. Yow léegi xaaral, léegi kii business am bi dafa yàgg.
Loo leen war a def moo nekk nii.
Depuis 1900, est-ce que kooku business am bi am na nit koo xam ne mun na koo defar? Loolu dafa yàgg.
Maa ngi kay.
One month rek laa la may.
Boo yow da nga iñaan nag
Oh, kenn xamul kañ la.
One month rek
ñoxor.
Ah, déedéet waay.
laa la may.
Billahi wala soo ma iñaanee doo wiin, soo wiinee Yàlla naa dee.
Ah,
Yow da ngaa soxor rek yow.
Billahi doo wiin, soo xoree ma rek a sori.
waa dégg sori.
Yow da ngaa soxor rek.
Waa léegi yéene naa la jàmm.
Yow naka la la indee fii ba pare nga bugg a maa lii.
Yéene naa la jàmm. Xam nga man soo ma sànni loon sax su ma
Ah,
Waa,
wiinee mun naa am sax
woon ma
may leen ma, may leen ma, fii office la,
business bi dem.
am dimbale.
may leen ma rek. Yéen ñëpp te yéen ñëpp am ngeen smartphone.
Waaw.
Waaw.
Léegi xam nga loo leen di def?
Waaw.
Ah,
Xoolal waa ji lu mu génne.
Ma ne taxawal politique bi tay yi affaire bi doxul.
Maam nee ne am nga moto.
Ah, doxul.
déedéet, xaaral rek.
Doo dégg nga kale lii moto.
Déedéet, kan la lii mobile la yow itam.
Billahi lii du ma bay.
Lii ay iPhone 98 la. Yaa ko génn dafa ndànk.
Boy. Lii xam nga lan lañ fa leen ko dee defaree.
Xam nga loo leen di def?
Ñanga bantal suma.
Suma càmmiñ bii doo ko mën a use ci internet.
Lii du mun a lii wax naa ko de.
Bii dama ko mën a use.
Kii nu muy def
Bii dangaa jënd smartphone.
Smartphone.
Waaw, ba mu
Anti wax naa ko bu doon ñëw wax naa ko de.
Waaw, ah, ma seet foofu. Waaw, téye rek.
nii boobu laa nekk di use.
Téye rek.
Waa, léegi xam nga seen Facebook bi fii, man de fii ñëpp jàng nañ.
Bii boobu laa nekk di use.
Dama bëgg ngeen dugg si Facebook bi, ngeen log on Nene Mamos Media Platform.
Waaw, dafa leer kay.
Seen problème yëpp solve na.
Loolu kay jeex na.
Nene Mamos rek, aduna baa ngi si sa loxo.
Waaye ñun yëpp kii ñun yëpp na ñun yëpp kii rek moo jàngut, man nga war nga ko
Ah.
Waaw,
dimbale, kii jàngut.
Nee ne Mamous
dinaa ko jàppale.
Waaw, ma ne yow nag loo fi wax yëpp si Mamoud.
plateforme.
Mënuñoo dem noonu te defaluñ Mamoud dara nag.
Ah waaw.
Ah, Nene Mamos nag,
Ma ne Mamous, affaire bi yow la.
Yow la
Nee na Mamous, affaire bi yow la.
affaire bi yow la.
tëj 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 tëj
Nee na Mamous, affaire bi yow la.
ting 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 jang
Nee na Mamous, affaire bi moom la.
tan tan tan
Nee na Mamous, affaire bi yow la. Ma am nee na Mamous rek jël naa réew mi nag, Gambia dem kanam. Ah, yéen
Man saa suma business prospera.